Waaye sama góor, mere naa la.
Ah, lu xew ba nga may mere?
Waaye li nga def sama xarit, noo ko mënee? Ah, li nga def inti yow, nan nga ko mënee Moustapha? Moustapha, mere naa la de, mere naa la trop nag.
Gis nga yow Seynabou, dama lay wax li fi ne. Xam naa li nga nekkul woon Sénégal, nekk bitim réew moo tax xamoo li xew. Gis nga sa xarit bi dafa melu na mu war a mel. Inti bu meloon na mu war a mel du demee nii. Inti sëyul bàyyiwul. Man dépassé naa ay mbiram. Inti boo bëggee dégg-dëgg lu tubaab bi di wax naan on tourne la page. Man dama tourné page ba man. Bu doon dictionnaire la moom, ma ne léegi passé naa article inti, maa ngi ci yeneen article.
Ban page nga nekk yow?
I yow ma am sama xale lu lébu boo xam ni.
Ay ban xale Moustapha?
Xale bu jekk tubaabe, femme africain boo xam ni. Non, kooku Seynabou, kooku ay mbiram macha Allah. Te li ma gën a neex ci moom, maa ngi moom dañu bokkul culture, moom daa tubaabe.
Tubaabe?
Tubaab pire la. Te kaa ma wax la de. Fi mu toll nii comme yow jóge nga réew ma ca tubaab ya nga newoon, damay ñëw nga jox ma ay feem.
Doo leen mën a def parce que sa troisième âge yii nga war a changer Moustapha. Boo amee ko tubaabe da ngay changer solin, changer waxin, changer comportement. Moustapha, sa yii, sa yu yàgg yii, ah troisième âge yi mënoo ko changer. Say koppati, say kol, say grand mbubu, say marakis, xoolal ma yii, say tànk yu weex. Waaye kaay ma wax la, daa mel ni dama ko sentir. Yii costume ma indi, yii cravate, yii chemise,